Alhamdulilahi rabbil alamin. Sant buur bi subhaanahu wa taala mi ñu may talak fekke ba ñu dellu siwaat ci bésu altine gi ngir waxtaane tolluwaay réew mi. Fas yéene nag ànd kokk ku ngeen miin ci ay njàngatam, ci ay gis-gisam, waaye tamit ci beneen taxawaayam woo xamante ni Yàlla dénk na ko xam-xam gum leen mën a dimbale ngir lu bari ci seeni mbir daal di jàppandal, surtout ci wàllu wér, ci wàllu ubbeeku ak fànn gum mën a doon ci ay jafe-jafe àddina. Sëriñ Modou Asta Mbacke lañ koy wax. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay ginnaaw bi ñu nuyoo mboolem kilifa diine yi ci réew mi, parce que da nga amee ñaari casquette. Foo ñu nuyu tamit askan wi nga bokk, mboolem kilifa diine ci réew mi, waaye di nuyu kilifa aada, di nuyu waa jàngu bi, di bàyyi xel ñi caabi féete gannaaw, di bàyyi xel ñi tëdd ci hôpitaux yi, waaye di bàyyi xel ñi ne ci xat-xat. Kon dikkaat nañu man ak moom comme nun ko baaxoo di defee ngir waxtaane tolluwaay réew mi, waaye saa su ne tëjee ko ak yóbbal goo xamante ni dina jëm ci la leen di noppal ci seen dunduk fii te mun mën leen jëriñ, ubbi leen bunt yu bëri, waaye tamit ci seen wàllu wér-gu-yaram itamit. Sëriñ Modou Asta, toujours plaisir la ci ñun di la dalal fii ci sa kër di Sénégal 7.
Maaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaa Moussa, maa ngi nuyu bu baax di la siyaar. Xam naa ne si Moussa Ka wax na ne bu dul ko nag Moustapha Moussa du am ku konaa maa fi yaminika yaa Moussa ka Yàlla. Waaw, mu ne Moussa da doon jéem a dee ak Yàlla, woo ko ñëwul. Ne Moussa da doon jéem a dee ak Yàlla, woo ko ñëwul. Jibril woo doomi Abdullahi Yàlla. Waaw, lu kéemaane na. Léegi nuyu baax di la siyaar, nuyu di siyaar itam ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew. Aussi itam di jéggalu ci tey ji émission bi.
Waaw, tey moom spécial.
Waaw, c'est spécial.
Ndax nganti yi jàll, moom lañ bëgg a dabu tey, ñu def waxtaan bu spécial.
Très bien, c'est spécial mooy waxtaan dana am tey bu soobee Yàlla. Tey it xam naa ne public bi seetaan, buñ dee 100 personnes, gis naa ne 95% yi duñ d'accord ak man. Loolu moom de waaw. Mais nag bis ba ñuy d'accord ak man, day fekk d'accord ak man dootul am njëriñ. Ndax xam nga ñun suñ professeur bi nu doon jàngal daf nu wax nañu xel yi du ma ne sax professeur, sëriñ bi laay wax. Suñu sëriñ daara, man awuma sax professeur ci àddina, lu ñuy wax professeur ci àddina awuma ko, man ab sëriñ daara la.
Ndeysaan.
Ma jàngal, Yàlla dogal na dugguma ab école di jàng. Maanaam dafa ma daan wax ne ma xel yi dañ koo classé ci ñett. May jàngal usulul fiqh. Daf may da ca am ñett ci ñett ne da ca am ñoo xam ne ñaa mbir yi dañu ciy xalaat avant muy ñëw. Nee na ñooñu ñooy ab xarit yu ne yi, maanaam mooy ñi ëpp xel ci àddina. Ñenn ñooñu ci Sénégal bu ñu cay misaal ne na Abdoulaye Wade neen la ca xam. Loolu la wax moom, nee na Abdoulaye Wade la ca xam ci koo xam ne xeet bi ko Yàlla boole am xelam tiim na leen. Aussi itam nee na ak koo xam ne nee na mbir mi faaw day yegsi rek ma door cee xam dara, moom door cee xalaat. Waaw, nee na am ci koo xam ne mbir mi day am ba weesu ma door cee xalaat moom. Waaw, nee na boobu nag da nga koy jël ci maanaam xamsu, maanaam jëmmi xamsu na bil mi ah par exemple mooy ñaa 50% la ci xalaatin yi. Am na ci boo xam ne 75 ci xalaatin yi, am na ci yoo xam ne 100 la ci xalaatin yi. Loolu nag boo gisee ma ubbee ko mooy ci situation politique bi fi xew rek, xam naa ne dinañ ci dugg, waaye ba tey ma am lu ma rappelé tuuti mooy ci mbirum lasraar mi ñu yëngu muy ñaan ak faj. Maa ngi faral wax na rek politique bi, xam nga yaakaar naa fii nag doy na, yaa Moussa, wax ci politique fii doy na. Kon après di waxaat politique ci téléphone bi moom yaakaar naa du ko jar. Kon nañ ñu may ñu def sunu liggéey tuuti ci, parce que loolu rek la ñu am comme métier. Loolu mooy tax bu ñu ñëw Sénégal set mën a jënd essence, mooy tax ñu mën a sol mbubb yi rafet yi ngeen di gis ñu sol. Waaw, kon loolu mënuñu ko bàyyi.
Na askan wi xam ne politique dundalu la.
Déedéet, dundalu.
Li la boole politique mooy boo toogee fii ci média yi, ñu laaj la ci nga wax ci.
waaw,
Waaye boo noppee fi ku lay woo na la woo ci li la Yàlla dénk.
Très bien.
Ok, defe naa loolu ndégg ngeen ko mbokk yi.
Waaw.
Waaw, loolu ay précision yu am solo la Mbàkke. Kon mbokk yi, defe naa kon dañuy bëgg a dugg ak kilifa gi rek, ndax waxtaan wi ñaari xaaj la. Xaaj wu njëkk ba, xam ngeen ne saa su ne dañ koy jagleel actualité réew mi. Liñ lay bëgg a njëkk a laaj mooy tey la woon ñaareelu audition bu Pape Malick Ndour, waaye bàyyiwaat nañ ko ba tey, préciser wuñu nag li liberté bi wundu la ca biir, ndax dina ñëwaatam déet, lan mooy ëllëgam. Waaye li ko dal ci biñ ko njëkkee woolu ba teg ko loxo ba ñu ne bàyyi nañ ko, tey it ñu woowaat ko. Ëllëgi Pape Malick Ndour ak mbir mi ni mu tëddee nii, Serigne Modou Asta Mbacké, lan moo ci sa njàngat?
Maanaam mbir mi ni ma ko jàngatee, maanaam mën naa ko indi ci ñaari boor. Benn boor bi mooy li mu wax moom dëgg-dëgg ku ko waxoon ci jamonoy Macky Sall da ngay dem prison. Te nag bu boobaa bu la yóbboo prison yi tooñu la nag. Macky Sall am na ñu yóbbu prison te tooñu leen. Effectivement loolu il faut ñu nangu ko. Ku mel ni président Diomaye Bi tooñu ko pour yóbbu ko prison, déedéet, du tooñu ko, parce que tax tooñu ko mooy Diomaye la mu wax, bu fekkee ne jàpp na ne du lu garaaw, yaakaar naa mën na ko waxaat. Sénégalais yi itam ku jàpp ne li wax du lu garaaw, toogal nga waxaat ko nga seet. Amul doonu na ñëpp da leen yóbbu prison tooñ leen. Léegi nag ab tooñkat bu sax tooñ baree da ngay mujj, maanaam boo tooñul nii sax dañuy jàpp ne yaa ko tooñ. Mooy la Sëñ Tuubaa naan astaghfirullah, li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax te Sëñ Tuubaa taxal ko indi ko ci Yonent bi wax ko, Sëñ Tuubaa taxal ko indi ko ci téere bi ñuy wax Nahjul Xadaa il Xaaj fii xasd sarhin sayxna al xaaj. Mooy nit ki du dañ di fenkat xataa yaktuba indallaahi kashab. Nit ki day waaw, nit ki du dañ di fen di fen di fen ba mujj gi nee na bu dikkoon wax dëgg sax nit ñi ne fenkat la. Amiin. Mooy nit ki du dañ di waxkatu dëgg xataa yaktuba indallah siddiq, ba yàlla considéré comme waxkatu dëgg, nga xam ne bu fenoon sax dañ naan wax na dëgg. Xam nga waaw, loolu tax ma ne nit ki parfois da ngay dëkkee tooñ di tooñ di tooñ ba mujj gi yow boo tooñut sax dañuy defee ne da ngaa tooñ. Waaw, situation Diomaye maanaam dafa tooñoon, mais kenn jàppul ne ba fi ne nii ni ñu ko analyser di fond amul ne dafa tooñ, parce que li tax mooy dañoo jàpp ay mille et quelques personnes, mille et quelques personnes, mille et quelques personnes jàpp tëj leen, te ñu tooñ leen nag. Tooñ leen ba pare négliger leen encore après. Moom dañ leen tooñ ci jamono yu jafe, jamono yi mu yombee ñu négliger waat leen. Mooy li ñuy wax détenu politique yi. Te jii détenu pour kaso tëdd ci benn fan te defoo, amul kenn ku ko mën a regretter ci àdduna, amul ku ko mën a regretter. Benn fan laa la wax nga tëdd ko kaso te defoo dara, te Macky Sall def na loolu. Léegi nag loolu da ngay xam ne Pape Malick Ndour li mu def obligatoirement wax dëgg prison moo doon place am. Mais ci situation réew mi ak climat réew mi actuellement fi mu toll, pour mu dem prison dina jafe. Yaakaar naa waxoon naa la ko ci suñu dernière interview bi, mais la woo gi jëru ko, nañ ko bàyyi, ndax woo koo xam ne bi nga koy woolu yow yaa ngi koy woo, waaye jamono bi nga koy woo su dikkee nga ba ko. Xam nga wax naa loolu, yow dikkee nga ba ko, ah ba ma la ko waxee ba mu xëyee dañ koo bàyyi, waawaat nañ ko tey demaat na yoonam. Léegi nag li tax daal ñu koy woo ci woo boo xam ne dafa da mën na nekk nag justice lu ñu xam, mais xam nga dafa am loo xam ne day xaw a nekk exception. Maanaam justice may na ci misaal ki lay auditionné su paree wax la li ñu lay toppee, annoncé la ne garde à vue, parce que garde à vue boo ko déggee li muy signifié mooy dafa am yeneen lu ñu la war a laaj yoo xam ne gis nañ ne daal nga dem fi di dikkaat xaju fi, toogal xaar ma. Loolu la teg dem di dikkaat daal xaju fi. Léegi ñoom takk der wax nañ ko loolu. Léegi nag takk der dafa am ku leen di sant ñuy def muy procureur, su dikkee ne leen li ngeen di defee ne moom mën na fee fanaan ba leen ko mu fanaani këram, ñu demaat procureur xëyaat woo ko baxaat ko ci lim ko woo, maanaam jëmmi charge yi mu ko teg en tant que amu ci benn charge boo xam ne am atteinte à la sûreté de l'État. Est-ce que xam nga ne loolu maanaam crime la? Crime la. Maanaam atteinte à la sûreté de l'État mooy ni ñu organiser suñu état muy doxee noonu. Nga naan léegi doxin yu baaxul nañ ko dindi teg fi leneen. Xam nga loo koy nouveau coup d'état, parce que coup d'état day ànd ak ay action. Tubaab yéen a ko dégg, yéen a ko jàng. Mais coup d'état day ànd ak ay action. Mais atteinte à la sûreté de l'État mooy basan gii dañ koy lal fi geneen. Loolu ñoom ci matière criminelle la. Léegi nag yow koo xam ne ci yiñ lay topp bu ñu ko doon lim ay matière criminelle la, nga nekk sa kër di dem ak dikk di va et vient, kooku gis naa ne ñun li ma bëgg justice di ko ñaan justice mooy ci climat politique bi fi mu toll nii, gis naa ne maanaam nañ ko baax, nañ ko bàyyi. Loolu laa gis, parce que nguur gi muy attaqué nii, boo seetloo ci waxin wi, maanaam jëmmi nguur gi, xam nga nguur gi dafa nekk deux facettes, dafa nekk deux. Daa am nguur goo xam ne ñii dañoo jàpp ne Ousmane Sonko ko jiite, am nguur gu ñu jàpp ne président Diomaye moo ko jiite. Moom ay waxam boo ko déggee, nguur gi Diomaye jiite moom yéene na ko Diomaye, moom yéene na ko. Xam nga tuddut Diomaye, waxul nguur geeg yooyu de, tuddut Diomaye moom.
Li ëpp ci ñoom sax seen attaque ci Sonko la jëm.
Waaw, très bien, loolu laa la bëgg a wax. Kon li ma la bëgg
Mais tamit dañoo ne Sonko Diomaye, Diomaye Sonko, ku ne Sonko wax Diomaye.
Waaw, dañoo ne, xam nga dañoo ne saxama lazina kafaru an lan yubxasoo qul balaa wa rabbi la tub'asunna summa la tunabbi'unna bimaa ilaa aaxiril aaya. Xam nga fa arab bu ne saxama mooy ko xam ne ko li muy wax intérêt su ko, mais gëmu ko. Xam nga ne yow tey ji boo jëloon wenn way teg fii, mooy way wow ñu naan Sonko Diomaye, Diomaye moo Sonko, tey nga teg ko fii ci patriote yi, yow 2024 ñëpp boo ko tegaa ñëpp fecc, mais tey boo ko tegee ñii dañuy fecc, ñii duñ fecc.
Waaw, sëñ bi, yaa ngi bëgg xuus nag ci waxtaan wi ah. Am na Xaar ci kanam.
Waaw. Très bien. Xam nga ay jamono boo tegee musique Sonko Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Jalaal ak Jamal, bur yàlla jërëjëf. Loolu la waykat ba waxoon. Mooy ndigal jib na Ousmane mi tër noon ya moo joxoon Diomaye ne ko jëlal ndam li.
Loolu waay la boo xam ne boo ko tegee ci population bi, ñii ña ko daan wayantoo, ñii danañ ko fecc, mais ñii duñ ko fecc. Ñii danañ ko fecc, mais ñii duñ ko fecc. Kon nga xam ne léegi li ñu yàgg xam rek effectivement mooy li am. Sonko li mooy li am. Sonko lañ gis na moom mooy gouvernement, te Sonko du gouvernement, premier ministre rek la. Moom décret ku fa teg moo ko fay jëlee. Xam nga wax baax. Mais nag ci ko xam politique, ku xam politique tey dund politique, ko mel ni Pape Malick Ndour, ak niveau bi ko Yàlla jox, ak xam-xam bi ko Yàlla jox, ak franc parler bi ko Yàlla jox, ak ni muy xalaate buy wax ak buy wax, et cetera, et cetera, da nga xam ne moom li muy wax, avant mu koy wax, tiré na toutes les conséquences. Du cuune de, il faut man ñoom damay di jàng, du cuune. Maanaam mbir mi moom xam na ne su ko defee amaana danañ ko lijjanti ba du mujj fenn. Parce que bi muy attaqué, ki mu attaqué moom waxal na boppam ne ko: yow Diomaye, ku la attaqué nga lijjanti ko, man ku ma attaqué amoo ci soxla. Moom Sonko la attaqué, Sonko la attaqué na dañ ko war a lal ak nguuram lalaat ko. Boobu def naa ne du lu grave trop ci li ma yaakaar boog, li ma yaakaar. Mais man nag, man su ma amoon benn sañ-sañ wala benn kii, man daal damay jàpp na rek ku ñu war a bàyyi mu dem yoonam la. Mais man su ma doon président Sonko sax, dossier bi dama ciy intervenir. Ma ci intervenir pour ñu bàyyi ko mu dem.
Ah bon?
Waaw, dama bu doon man maay Sonko, su ma ci amee benn sañ-sañ, benn dogal, damay intervenir ci ñu bàyyi Pape Malick Ndour mu dem.
C'est important.
Waaw.
Noonu baax na, noonu baax na. Ñu yem foofu ci mbiru Pape Malick Ndour. Xam naa nag fu wànneen di mujjee ki gëtëm ci ay mbiram mi ngi ci loxol justice. Lu ci munti am, Sénégal 7 du taay indil leen ci xibaar par rapport ak évolution actualité bi. Beneen tomb waxtaan wi mooy samedi bi ñu génn, leaderu Pastef, président Ousmane Sonko mi jiite parti bi, doon def déclaration. Ci biir déclaration bi nag yàggul lool, waaye la mu ca annoncé nag moo indi débat. Junj nañu nag, joxoñ ñu bés muy le 8 novembre fële ca stade, ci parking bi Léopold Sédar Senghor. Waaye nag di ñu wax yow noo décrypter kàddu gi, ndax bëri na ay points yoo xam ne junj rek la, ndax nee na daal li mat a leeral fa la ko nar a leerale. Waaye li jiitu 8 novembre bi am na lu nar a xew ci bés ba, am lu war a xew, waaye bu ñu noppee ca bés ba tamit am leneen lu nar a xew. En tout cas daal communication bi yàggul, waaye bëri na ay junj, bëri na li ci loo xamante ni daal xëy na war nañ ko mën a waxtaane. Amaa yow lan moo ci sa njàngat, noo gisee keroog kàddu yi mu yëkkati ak bés gi nga xamante ni moom la joxoñ te ñu dëdmal ko le 8 novembre?
Waaw, loolu xam nga man dama ko jàngat ci ñaari côté. Mooy benn bi ci fond, ci forme bi la laa koy jàngate, maanaam vidéo bi ak image yi et cetera, ak ci climat politique bi, ak ci fond bi encore. Waaw, ak ci fond bi. Maanaam jëmmi forme bi mooy dañuy dellu ci Sonko mi daan communiquer ak ñun. Maanaam jëmmi communication dafa am ku koy def waxtu woon nu mu koy defee. Maanaam man ñi nga xam ne dañ may déglu man tout le temps su may wax, ñoom fi ne nii egg nañ ci foo xam ne tey jii bu problème amee, ñoom dañuy daal di xam automatiquement man la ma ciy xalaat, moom la ci sama xalaat, ñoom dañ koy xam ngir yàgguñ ma yàgg toog. Man ni ñoom dañuy dem ba dañ may maîtriser. Ñoom dañ ba jii bu benn problème amee, bu seen xel dajee mu des, dañ naan: ah, xaalis bu dikkee nangam dong la xala wax. Te bu ma waxee fi ne noonu rek lay demee, noonu rek lay demee. Kon nga xam ne kooku léegi dafa lay sàggale di la déglu, waaye yow fi ne réeratoo ko. Xam nga dafa baax mooy jëm président Sonko. Nañ dellu ci ginnaaw ci communication, ndax xam nga ci communication président Sonko fenn fu mu communiquer def ko 8 minutes, man bi mu doon 8 minutes donc mas ngeen koo gis?
Moo ñu jaaxal.
Musta am wala ba man xaw ma ko man.
Lu waral loolu?
Di wax loo xam ne lu importance, te dafa am lu mu wax lu ko jiitu. Ci passe bi mu ko publier, daf ne: suba xaar leen, dinaa def déclaration bu grande, bu mag la wax de. Loolu la wax. Waaye nag lu mag ah nga wax ko ci 8 minutes. Waaye lu mag loolu ndax mooy def benn annonce. Xam nga annonce la, annonce. Annonce ak déclaration bokkul ci tubaab. Bu dee yéen ñi jàng tubaab, yéen da ngeen wax ne annonce mooy yëg la dara. Déclaration nag mooy xam, mooy yëg, mooy wax lu ne ci yow. Man annonce bi maa defe daa waroon wax annonce, waaye nag ginnaaw bi dafa bind déclaration bi pare, xel mi génn ci déclaration bi, mu changé ko def ko annonce. Annonce la def. Annonce mooy lan? Yëgle date boo war a def mel ni mbir. Yaakaar naa yéen télévision yi ku koy def da leen di fay, dégg nga, da leen di fay. Maanaam tey jii kër produit am wala nga yor date naa nangam ma ba dëgg dëgg bëgg a def annonce ak mu bëgg a def interview, c'est différent. Xam nga man fayuma, man fayuma, mais nag am na ñuy fay.
Bande annonce lañ koy wax.
Waaw, bande annonce. Léegi am na ñuy fay. Man moo ñëw def ma déclaration, damay ñëw ne la yaa Moussa, damay def déclaration, man fayuma. Dégg nga, léegi nag loolu ñaari mbir la. Kee ne mën naa def benn 10 minutes fay leen xaalis bu bari, man ma ñëw def une heure de temps te du ma fay dara. Mooy dafa déclarer déclaration ba mu ñëwee dafa jox ñu annonce, jox ñu annonce. Mooy da ngay xam ne kon déclaration la naroon, waaye déclaration la bàyyi indi annonce, annonce indi annonce.
Bàyyi gi, bàyyi gi.
Waaye li tax mu bàyyi
Ndax da nga bokk ci ñi xalaat ne am na lu xew ci suuf?
Waaw, déet loolu.
Li tax maanaam carte gi soppeeku.
Waaw.
Lan moo xew dans les coulisses ba lim ñu yëgal mooy déclaration.
Waaw.
Bi ñu yegsee amuñu déclaration, waaye daanaka annonce lañu am.
Annonce lañu am.
Ko ci juróom-ñetti simili.
Waaw, mooy ko Waaw, très bien. Léegi 8 simili dafa am sax lu gën a grave. Mooy jëmmi vidéo bi moom, xam ngeen ne du direct lu ñu mon dañ ñoon direct lañ ñu wax, mais lu ñu monté la, dañ ko monté. Vidéo bi, yéen ña xam image, yéen yaa Moussa, yéen en tant que journaliste, xam ngeen vidéo bi montage la. Vidéo bi dafa wax li muy wax pare, ab technicien toog dagg li mu bëgg mu génn ak li mu bëggul mu génn, daal di ñuy jox. Waaw, noonu la demee. Xoolal baax, maanaam toppal baax vidéo bi ni mu demee.
Ok.
Waaw, toppal baax vidéo bi. Technicien yi ñoom ñu waa wax ba pare, ñoom ñu dugalal ñu ko, dañu ko dugalal. Bu dee yaa ngi xam image di ko bàyyi xel. Maanaam ba fàttali ko jamonoy Adji Sarr bi président Sonko def déclaration direct la toog, adduna bépp di ko seetaan muy wax. Sonko wax na ba jeexal te wax ji juumu ci fenn, maam juumu ci fenn, parce que li muy wax lépp dëgg la. Li muy wax lépp moom mooy li ne ci xelam sax ci xolam, loolu mënu cee juum. Xam nga na baax. Adji Sarr mi ñëw nag ne ci tappale moom dañ ko enregistré, monter ko, daggal ko, te bi mu génnee baaxut. Borom xel yëpp xam nañ ne montage la, mais li mu doon montage, li ñu wàcc sonn ci conseil ko, waxtaan ak moom ne ko lii ngay waxee nii nga koy waxee nii ngay comportement et cetera. Bi ñu ko defee pare, indi seen technicien ñu monté ba pare, bi ñu tegee vidéo bi yeeyut kenn. Sonko moom deful noonu, daa génn këram rek ñëw toog, caméra yi wër ko, mu wax li mu wax, ñëpp ne gongo. Loolooy différence bi, mooy li nga ne moom laay wax, nga xam ne lii moom sa xalaat boobu te mooy li nga dund nga yëg ko. Xam nga baax ak li la nit ñi nga xam ne yow du sa yëg-yëg, du sa dund, du sa gëm-gëm, dañ la ko wax ne la wax ko. Dafa nekk ñaari mbir. Léegi nag loolu mooy vidéo bi ma la wax ne la dañ koo monté. Deuxième ba it 8 minutes la. Deuxième ba it mooy président Sonko lim ñu wax ne moo tax moo waral absence am. Soo ko jàngatee boole ko ak lenn ci ay waxam, ku mel ni man da nga am loo ciy déggee. Li nga ciy déggee mooy moom daf ne moom daal dafa sonnoon di noppalu. Sénégal nañ leen waxtaan te wax dëgg rek tax te Yàlla rek tax. Mooy yéen Sonko, ndax xam ngeen ko ci serviteur boo xam ne day servir population bi ak askanam, di sonn, di dem bay sonn, di yëg ne sax sonn na, ne day noppalu? Moom xamut loolu. Man ki ma xam du kooku. Ki ma xam mooy gisuma ne kuy sonn la ngir population bi. Moom population bi li ñu ko jaral, mën nañ xëy ci ñoom ba xëy daanu ci kàmb ngeen soo ko, waaye toog di noppal parce que dafa sonn, te mu wóor ko ne tey bi muy nelaw pour noppalu, ah yéen a ngi am problème faju, yéen a ngi am problème lekk, yéen a ngi am problème mu naan, te mën ci dara te di noppalu. Loolu Sonko yoru cerveau boobu melul noonu. Ma jox la ci benn misaal. Sonko ñaata weer la def kaso? Def na kaso presque 7 mois jàpp 8 mois. Jomaay def 9 mois. Jomaay bi mu génnee kaso, fu mu jaar? Dem na këram seeti waa këram. Te effectivement loolu mooy yoon, daa war a dem këram, loolu mooy yoon. Sonko bi mu génnee demul këram, moom daa génn rek sartaagal continuer. Mooy kooku mooy Sonko. Sonko du koy noppalu, maanaam jëmmi feeg mi ngi ci bopp, mi ngi yitte askan wi, ab surga la jàpp boppam, parce que lii nii la am ci wax mooy dëgg, te man loolu laa gëm. Mooy Sonko ci boppam mooy ko xam ne lu muy def rek jaamu Yàlla, jaamu Yàlla tax mu di ko def. Te jaamu Yàlla gi muy def noonu, maanaam da ci xamul sonn, xamul ci taay. Saa yoo jégg ñu la Sonko tëdd na, tëdd na, xamal na ñaar moo ko tëral: mooy wopp ba attanut ay cëram, wa ilaa mu dem ba gis na principe yi mu gëm bokkut ak yoon wi ñu ko bëgg a xëy jaarloo.
Ban nga ci jàpp?
Waaw, principe bi laa jàpp.
Ndax Sonko mii nga gis te bokk na ak Sonko mi nga xamoon?
Cinq bi ma gis nii, waaw, Sonko bi ma gis nii de, gis naa ne am na tuuti problème. Xam nga dafa am ñooñ dañoo doon ay jàmbaar ci biti, dañaa wa min ribaatil xayli turhibuuna bi aduwwillaahi wa aduwwakum. Mooy am na ñoo xam ne dañoo jàmbaare ci xeex ak seen ab noonu ci bu leen tooñee, mais am ñoo xam ne seen ab soppe bu leen tooñee, lu ñu doon doon jàmbaar, seenu jàmbaar dootul mën a feeñ, dañuy doon yàmbar ci nit ñi, dajaa am ci seen biir. Xam nga ñoo baax. Waaw, am ñoo xam ne seenu jàmbaar daa jëmut ci seen ab soppe, entre parenthèse. Waaye foofu yaakaar naa di ma ko laaj sax, kon nañ continuer. Am ñoo xam ne seenu jàmbaar daa jëmul ci seenum noonu, mais moom nee na dafa sonn di noppal. Dégg nga, boo jàngee ci xadis arbauna xadis bi sax, ndeysaan nekk na ca. Yonte bi nee na, Seydina Omar moo nettali xadis bi. Da doon daal doon toog ci Madina benn bis, toog, nee na am jenn waaju waaxu ba ñëw yegg si noonu, dugg taxaw. Fekk ñu toog benn jotaay, mu jël ñaari bëti oomam sos ko ci ñaari bëti oomi yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Nee na daal Omar ay wax de, nee na ma xool waa ji, sol mbubb mu weex tàll comme mbubb mu Ousmane Sonko mi nga ne weexee mbubb mi.
Nee na bi ma xoolee xar kanamam, gisuma ci moom ku jógee ci tukki bi sori, parce que normalement kii bu jógee, nee na ñun li suñ problème mooy dañ ko xamul ci gox bi jaziratul arab, ñun xamuñ ko fi, te ñun dañuy dox. Kon normalement fa muy jógee war naa sori. Fa muy jógee nag ba soree, bu dee daa war gëléem, waroon naa mën a poseer nag avant muy egg si yére yi. Nee na bu ñu dikkee waroon nañoo gis ci moom itam ne kii yendu na ciw naaj wala ci sedd, gis na kii daa war xiif na, war nañ koo jox mu lekk, wala bu sonn na, war nañ ko may mu noppal. Nee na jeexit yëpp gis nee dañoo gis koo xam ne daal daa mel ni daal suñu jotaay bi daa sangoo ci biir Madina gi dikk toog fii, te mu xam nañu jógewu fi. Nee na mu ne yonent bi lan mooy dëgg dëgg ngëm yàlla? Mu ne ko ngëm yàlla da mooy wéetal ko. Mu ne ko waaw, mu ne ko waaw, muy wéetal ko. Mu ne ko luy lislaam? Mu ne ko ashhadu an laa ilaaha illallaah, jox ko ñaari beet seere. Mu def ko iqaami salaa, itaay saka, shawma ramadan, hajjul bayt man istata ila sabila. Mu ne ko wax nga dëgg. Waa ji ne ko wax nga dëgg. Seydina Omar na ma waa léegi kuy laaj ta xam kay no mooy waxee noonu, ndax boo juumoon mu ne da ngaa juum, waaye comme laaj na la ba pare na wax nga dëgg dèjà, kon moom li muy laaj xam na ko. Loolu la wax ji yonent bi ne ko Jibril la daa ñëwoon ngir jàngal nañ seen diine.
Ndeysaan.
Li ma bëgg wax mooy soo xoolee colom gi, xool par exemple ci forme bi laa lay wax de.
Waaw.
Soo xoolee colom gi, xool xar kanamam gi, xool leen bu baax xar kanamam gi. Asharul marad laysa laha fi wajhi, maanaam jeexitu ku tawat newul ci xar kanamam gi, déedéet. Maanaam jeexitu ku tawat itam génnul ci kàddoom bi muy wax. Te tawat ji Ousmane Sonko di tëdd, man xam naa ko, bis bu ko tëddee adduna tukki na, te yàlla bu mu ko tëdd. Te bu ko tëddee itam du ko tëdd diir bu gàtt bii mu ko tëdd. Waaye tawat ñun li man li may wax lépp ci forme bi laa lay wax de. Waaye li ma gën a jaaxal mooy li ma jàngat nag ci moom, nga xam ne man gis naa ko, mooy jëmmi xar kanamam. Boo ko gisee da ngay xam ne ku am déception la. Yaa asafa ala Yusuf, yaa asafa ala Yusuf, wa byaddat aynaahu minal huzni fa huwa kasim, fa huwa kasim, fa huwa kasim. Waaw, man loolu laa gis. Damaa gis ne ku mer la di wan na meram.
Lu sabab loolu?
Waaw, loolu Li ko waral nag mooy ci ma jàpp ko.
Kulli shay'in sabab. Lan moo xew?
Très bien. Mooy li xew mooy jëmmi conseil des ministres bi, seetlu ngeen ko bu baax ci bii weesu. Man de xam nga jànguma dara, xaw ma dara. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Waaye saa yu ngeen bindee tubaab ba dugal ko ci internet bi, dama ciy ne rek di xool. Su ma liiree ba comprendre, mas naa dégg ne yaa Moussa mas naa wax baat bu nuroo bi, ma xam ne nangam la ci jublu woon, ma jàpp na loolu la. Man à France noonu laa koy bàyyi xel. Dama ciy ne ci ba comprendre ci dara, soo paree nag jàngat ko, ndax réew mi kat foofu la toll. Waaye man li ma gis ci nomination yi ak poste yu ñu déplacé ba pare laal territoire national bi, yéen a ngi bàyyiwu leen xel loolu de. Xool leen liñ laal ci ay préfet sous préfet ci conseil des ministres bi.
Lan nga bëgg wax foofu?
Xool leen liñ laal ci ay nomination te foofu ko fekkewu ko. Soo nga fekk conseil des ministres boobu, maa conseil des ministres boobu, maanaam gars yi dañoo laal territoire national. Li ma gis ci nomination néew na ma gis ko mercredi bañ faloo ba tey, néew na ma gis ko. Te li sama problème mooy Sonko da ko fekkewut. Lu wolof ne ku tukki ñu reer sa ginnaaw, damaa jàpp na daa tukki, gaa yi reer sa ginnaaw.
Mais ndax jàppoon ni yëgoo nañu?
Waaw, li tax ma jàpp ne.
Ndax gëmuma ne sunu njiitum réew dina teg jéego wala teg dara te du ci yëgoo ki nga xam.
Sonko de nee na yëgut moom Sonko de waxoon na ko fi, waxoon na ko fi de. Xam nga Sonko moom li tax waxtaanee ko yomb mooy dafay dimbale ci li ngay wax, nga mën cee joxe argument. Daa wax ne moom yëgut tinut sécurité pays bi sax xamu ci dara. Te man loolu xamoon naa ne, xam naa ne man gis nga yaa Moussa.
Lan mooy bëgg xew, Serigne Modou Astou?
Léegi jàmm ak salaam dong. Jàmm ak Waaw, xam nga man.
Mais am na lu penc mi di waxtaanee tamit. Ndax loolu daa am.
Très bien, xam nga man li may wax nii, xam nga lu ma ci jublu.
Am na ñu posé maanaam tey baat bii may wax ci tubaab, xaw na ko olof di waxee. Baatu démission daal nit ñi agité nañ ko.
Baatu bàyyi.
Baatu bàyyi.
Bàyyi, waaw.
Kana bàyyi wala kana nar a bàyyi moromam? Ndax ànd wi dina continuer, ndax tàggalu ko di am, donte ñaanuñu ko yàlla, waaye ñu bëri jàppoon nañ ni diwee diw ba duo lañ doon wax, mais ñenn ñi jàpp nañ ni ñii fu ñu jëm mooy dualité.
Waaw, foofu man daa am la premier ministre bi wax.
Lan la wax?
Mooy def ni man daal maa bind président bi ne ko moom daa sonn, day noppalu. Te man ma xam Sonko du noppalu, ndax yaa ngi fàttaliku bi ñoon meeting ba mu fa doon def, sonn na ba yegg ci di daanu ci kanam yaa Aïda Mbodj te nanguut a noppalu. Te coono yooye moo gën a métti.
Dëgg la.
Ndax yii kat moom du daw benn alkaati intercepté ko, kenn du ko gazé, kenn du ko lacrymogène, kenn du ko yóbbu it garde à vue, te doxu ko woon a noppalu. Te boobu it amul benn responsabilité ndoddu Sénégal ne ci loosam.
Lu dul bëggoon ñoo yéene, bëggoon ñoo dimbale, mu ne du ma toog te askan wi liñ bëgg amuñu ko. Loolu laa ko gisee man, mu ne jaamu Yàlla rek la ko jàppe. Kon man damaa gis ne bu fa président bi ne ko bu dee ni ma jàngatee boog ni mu waxee, neen dañoo def conseil des ministres par président bi jóg ñëw seet si ma. Da ko yéex a def président bi Sonko, xam naa loolu doy na la sëkk, waaye kon bu mel ni man loolu da ko yéex a def.
Déet waay.
Waaw.
Pour naa wax waay.
Waaw, xamul tax.
Tax mu seeti ko.
Maanaam bi nga bindee ne da ngaa sonn. Bi nga bindee ne da ngaa sonn. Soo fàttalikoo, am na conseil des ministres boo xam ne amul woon, dañ koo suspendre woon ci ay Jomaay gi. Am na wax ne suspendre, dañ koo suspendre woon. Am na nag xawma lu xewoon, waaye dañ koo suspendre woon, amul woon. Léegi nag su fekkee ne premier ministre bi moom dafa kii sonn di noppalu, ci ma yaakaar sonn di noppalu, sonn di noppalu kese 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 kese. Conseil des ministres jot, nga xam ne oto bi day taxaw Petit Palais ak ni mu jege ak palais. Sonn, xam nga boo sonnee mën ngaa dox, mën ngaa dugg, mën ngaa toog, maam loolu lépp du la coûter maam 3 heures de temps nga delluwaat ci sam noppalu. Feebar kay moom lañ mënta kii moom, waaye noppalu moom bu dee noppalu rek la. War naa mën a fekk nag Petit Palais ak palais sore wuñ de. Am yow xamoo ko, sore wuñ, benn la. War naa mën a dem noppalu fa. Bu noppaloo ba heure boobu mën naa dem fekk ko benn 3 heures de temps la. Léegi nag président bi nag foofu damaa seetlu ne ci sama xalaata bopp, daa def li mu bëgg def lépp ba pare nga ba paracétamol ñëw. Loolu sama xalaat la. Paracétamol xam nga la, maanaam paracétamol, maanaam xam nga man absence bi nanguwuma ni sonn la. Bu dee ku dégg li may wax, absence man damaa nanguwul ne sonn la. Bu dee ñun ni ñuy analyse politique, ci analyse dong laa nekk de. Analyse bu ne erreur mën na ca am, dégg nga, mais man sama analyse loolu la ma jox. Te li ma gisaat itam mooy nee na ñëw na daal, def na la mu war a def, muy seet si ma nangam ak nangam. Waaye yow bu dee nag da ngaa feebaroon nag, wala da ngaa doon noppalu, da ngaa sonn doon noppalu, noppalu nga ba sax noppalu jeex. Ah, léegi nag daal li tax nga jóg rek nag daal da ngay meeting daal, loolu daal moo ma jaaxal. Te it nga war ne meeting boo ma sa defee xeeb nga ko. Léegi yow ko sonn ba noppalu ba pare, maa bu jógee foofu rek lay attaqué.
Waaw, vite fait nga leeral ñu ci loolu, waaye tam ñu bëgg la yóbbante walla beneen laaj mooy ndax diggante gi li fi newoon ba tey mi ngi fi, ndax naruñu assister surprise, ndax li nar a xew ump nañu.
Waaw, xam nga man damaa dem Baqiya di laaj kii bi, di laaj benn policier na ko fuy xabru Seydina Usmaan, mu ne ma wallaahu a'lam bi xabrihi. Waaye man mbir mi dama koy delloo Yàlla. Waaye nag borom xalaat yépp xam nañu ne, borom xalaat yi laa wax de, xam nañu ne Sonko Jomaay, Jomaay mooy Sonko ma way woowu ku wat tëgg ci kanam patriote yi, ñii danañ fecc waaye ñii duñ fecc. Ñii danañ fecc waaye duñ fecc. Man defe naa yaa Moussa.
Waaw, ñu tey
Yàlla dogal na bi mu jeexalee discours bi.
Waaw, ñu daanelee
ñu dëkk def intervention ci ne di fe Sonko lam bëggoon a wax du lii, man ñooñu jalaa bokk man. Def wala bu ma ko njëkk te wax, gannaaw bi laa gisaat beneen journaliste genn wax ci. Ahmed Aïdara wax na ci. Mën naa cee wax.
Ci yow la njëkkee.
Ci mën na njëkkee, Ahmed Aïdara door cee wax. Bi Ahmed Aïdara waxee, Sadikh Top génn di ko tontu. Sadikh Top, man dama gis ne tontu li mënoon na ko bañ a def, jëru ko. Moom moo gën a maanaam jëmmi Sénégal ci Sonko ak détermination ak ñi ko bëgg te gëm ko. Ba tegoon ni Ahmed Aïdara teg ni Sadikh Top, Sénégalais duñ hésité ci jël Sadikh Top. Loolu mu dëgg la, duñ hésité ci jël Sadikh Top. Ku tegoon Malick Gakou, teg Sadikh Top, teg Ahmed Aïdara, ne ñaari ñi ku ci gën a bëgg Malick Gakou, Sénégalais duñu hésité ci jël Ahmed Aïdara. Ahmed Aïdara ba ci présidentielle yi Malick Gakou la àndal, Sadikh Top ba ci présidentielle yi Ousmane Sonko la àndal. Mais problème boobu dama ci xaw a seetlu tuuti rek, problème mu journalisme, ngeen baal ma. Mooy Ahmed Aïdara ci ñu koy topp ñëpp en tant que patriote yi, ni ñu koy toppee, communication bi muy def dañ ko mujj considérer ko def ko seen journaliste bi leen jox information. Loolu nag damay xalaat na est-ce que doon na loo xam ne dina am ñum neex te ñu doon ay journaliste, doon journaliste ci procès bi. Man defe naa ni ci sama xalaat la ba tey de, ak siwuma ko. Ak siwuma ko, waaye dama jàpp ne rek wax na ci lim doon wax ci Ahmed Aïdara ba bam jeex, te Ahmed Aïdara dafa argumenté te moom argumenté wut. Moom moo gën a xam li may wax, moom moo gën a xam li may wax. Loolu Ahmed Aïdara wax nag ba tey jii ci ñoom gisagoo kenn ku def sortie bu officielle Boo xam ne lënkoo naag di ko weddi ba officiel, maanaam boo xam ne bii wóor na leen ne bi ñu ko waxee ba daaneel. Ahmed Aïdara mi wax ba daaneel, wedd nañ ko point par point. Waaw, yaakaaruma loolu, yaakaaruma loolu. Benn bi ci sama sax bi gis naa ne ku am problème la ci cër bi ñu ko war a jox ci parti bi dafa des. Cër bi ñu ko war a jox ci communication parti bi dafa des, ba ci communication nguur dafa des. Moom sax taxaw na bis di ko wax, taxaw na bis di ko ñaxtu. Yaa nga fàttali ko, waaw, taxaw bis di ko ñaxtu.
Noonu baax na mbokk yi, dañuy jàll ci beneen point waxtaan wi, ci kàddu yi nga xamante ni biig docteur Abdourahmane Diouf mi ñu dénk environnement bi yëkkati na ko mu jëm ci tolluwaay réew mi, waaye yëkkati na ko mu jëm ci wàllu justice. Am kàddu yu mu dénk kilifa réew mi. Waaye nag ba mu ca noppee nag coow jug na, polémique am. Waaye leader parti bi parce que ñu bëri tontu ko ba jiiñ nañ ko sax ne ko nag yaa ngi ñuy bëgg woon sa jikko warkat bi. Ndax lii nga wane nii xëy na da nga ko nëbboon, waaye yàgg naa ne ci yow. Abass Fall moom àgg na ci sax ne ko ne moom bu démb doon tey xam naa di ngeen ma dégg, ndax bi ngeen di jug ngir fexe mu fekk si leen ci seen coalition bi, man bokkoon naa ci ñu ñi lankoon. Mais li ma la bëgg laaj, Serigne Modou Asta, naka nga gisee kàddu yi nga xamante ni moom docteur Abdourahmane Diouf yëkkati na ko ba mu war a mën a jur polémique bi? Yow noo ko déggee ak noo ko jàngate?
Waaw, Abass Fall moom maa ngi wéy rek di wax leader yi Pastef yi ñu roy ci moom. Koo xam ne man xaw ñu roy ci moom, waaw, ñu ci roy.
Pastef yi ñu roy Lu tax?
Man xaw ma ko, xamaanuma ko.
Ah, Abass maire.
Waaw, wax dëgg yàlla, maire de Dakar, xaw ma ko, xamaanuma ko. Benn yoon lañ mas a gise te dañoo seenante. Benn yoon la muy ca Daarul Mawti, xanaa 2022 la suma jumut. Booba lañ mas a gise.
Waaw.
Kon man xawma ko. Léegi dama gis ne saa su problème amee da ngay gis moom mu gaaw affiché wu. Loolu nag maa ngi leen di bàyyiloo xel yéen leader, bu ngeen bëggee ëllëg bu Sonko ne diis ngeen toog, bu ngeen ko bëggee def leen ni moom. Gis nga kilifa gi fi yàlla teg, gi fi yàlla teg, képp ku ko fonk, maanaam politique dafa am jamono boo xam ne ci lay nit di nekk, mais ci lay effacé wu. Maanaam Sonko ni mu nekkee nii, après mbiram yàlla daf ko yàkkale. Loolu mënul ñàkk, da ko yàkkale. Mais su ko yàkkale amaana ci baatam la koy jëlee moom Sonko, ci baatam. Waaye xam nga dafa yàkkal Jomaay, jàpp na Jomaay ab Baay Faal rek, ab Baay Faalam la rek tax mu yàkkal ko. Waaw, loolu la yaakaar. Maanaam jëmmi ñoom en tant que Abass Fall dama koy corriger foofu tuuti.
Da ngay corriger Abass Fall.
Waaw.
Ci naka?
Xam nga dafa wax ne Abdourahmane Diouf, Sénégalais yi seetaan li mu wax.
Waaw.
Mosu leen a dégg Jomaay wax ko yéen. Mas nga ko dégg yow yaa Moussa ci benn interview? Jomaay wax na ko. Jomaay nee na tension politique bu mu fekk Sénégal, kër goo dugg gu ne nit ñaa ngay bëgg a rayante. Wax na ko, xam nga loolu la sa waay wax de. Jomaay waxoon na ko te yéen a ngi nii wax tuddee wu leen ko woon, li ngeen tuddee Abdourahmane Diouf. Jomaay ko mu répété ko.
Parce que sëñ bi fii foog ñu def ci taxaw seet.
Bisimilah.
Kon bu ma la déggee, Abdourahmane daa wax mel ni kuy dooleel Jomaay di contre Sonko.
Waaw, noonu la demee, ni mu demee noonu la demee. Xam nga Jomaay dafa génn ci benn interview. Ne Sénégal fi ñu ko fekk, dafa ko fekk ci tension.
Waaw.
Maam réconciliation lañ war a def.
Waaw.
Maam dajalewaat peuple bi ak population bi.
Waaw, loolu njiitum réew mi waxoon na ko fi.
Waaw, loolu la Abdourahmane Diouf wax démb de. Te yéen ba mu ko waxee, yéen bindu leen wax ko ni.
Waaw.
Mais nag mën na ma comprendre ndax kii nag seen camarade de parti, seen président de la République la. Amaana ñaar yooyu ngeen koy desalal. Mën na ma comprendre. Parce que président ku ko wax baat boobu yoon mën naa dal sa kaw. Du dëgg. Waaye fi ne nii li mu wax nii mooy lu Diomaye waxoon. Loolu nag xam nga lu ma ci déggee. Abdourahmane Diouf loolu mu wax noonu sax moom la patriote jël partage ko, attaqué ko.
Attaqué nañ ko de.
Ah kay, attaqué nañ ko.
72 heures yi kay tàmbali na.
Waaye loolu fi ne nii ci li ma wax ci Pape Malick Ndour.
Waaw.
Ci xam-xam bi ko yàlla jox, franc parler bi ko yàlla jox, ak ni mu amee xalaat, ak ni mu ko jublee, ak ni mu loolu lépp dafa daje ci moom docteur Abdourahmane Diouf.
Dogguma la.
Waaye waaw.
Dogguma la.
Waaw.
Ndax dëggalaat nag ay kàddoom bésu tey ji ci page am.
Waaw, ci Waaw.
maanaam la ma waxoon. Tey laa ko gën a mën a Pour fekk si la.
Waaw kay, très bien. Tey.
Lu tax loolu?
Très bien. Li tax loolu mooy, jëmmi docteur Abdourahmane Diouf da ngay tàmbalee ci bi muy wax ak bis bi mu wax ak fi mu waxee.
Waaw.
Maanaam fi mu waxee fan la? RTS, Télé Nationale. Ban bis la ko wax? Bis boo xam ne ñëpp ñu ngi seen lal tëdd, procureur bi xëyut, magistrat bi xëyut, journaliste bi xëyut, Ministre xëyut, kenn xëyut, ñëpp nga tëdd seen lal, neen dañuy dallu. Ku ne nga taal sa ordinateur wala nga taal sa télévision di seetaan lépp lu xew ci situation réew mi. Mu dàkk bis boobu. Waaye dàkk ko nag télé bi ñëpp seetaan, muy télé RTS, moo xam télé Sénégal la, fa la dàkk mu waxe fa. Foofa nag lu fa waay di wax foofa noonu, kër googee fi ne, kër fi ne maanaam Jomaay ko moom, Jomaay moom kër ga. Waxtaan nag wolof ne na neex borom kër. Dikk nag fekk le président de la République wax ni nii la gisee, nga dikk dëggal ay waxam. Loolu ki koy def xam nga ne wuute nga ak li président Sonko ne si moom da ngeen ci dem. Xam nga foofu Jomaay ak Sonko dañ cee wute xalaat. Jomaay def ne yow, Sonko def ne yow Jomaay boo nee yow sam noonu dem bu la tàggatee wax sax yaroog sax mbaax, man daal la ñuy xas, kon man maay ko bon ki. Parce que li tax ñu koy tàgg ak di wax ak maanaam discours yi muy tenir comme yu mel ni yi ko Abdourahmane Diouf di jàppalee la. Léegi nag ginnaaw ba Abdourahmane, ginnaaw ba président Diomaye ak président Sonko, ñoom ñaar bokkuñu xalaat ci ni ñu war a traité dossier yi ñu fekk te Macky Sall ak waa këram bàyyi ko fi, bokkuñ ci nuñ ciy xalaatee. Mooy Diomaye wax na tàmbali, mais Abdourahmane Diouf da koo àggaleen muy jéggale ak jëlale. Waaye Abdourahmane Diouf damaa gis ne beneen problème da ko am. Xam nga ne Déthié Fall camarade de parti am la.
Waaw, ñoo àndoon te démb ca Idrissa Seck.
Waaw, ay descendant parti réew mi lañ de.
Tey Déthié jël yoonu PRP, Abdourahmane jël yoonu parti Awalé.
Léegi Abdourahmane Diouf boo gisee mi ngi ñëwee coalition Diomaye président. Ñu jox ko émission, ñu jox ko benn ministre bu am doole.
Enseignement supérieur. Balaa ñu koy
Fii waxuma la woon ne la yaa Moussa Abdourahmane Diouf wutoon bokkaat ci gouvernement bi, waxuma la ko fi woon.
Moom kay see waxu jali jali muus na.
Waaw, waxoon naa ko de.
Ni ko olof di waxe.
Waaw, ndax ma Abdourahmane Diouf dama ko jàngat ci démbam laa fàttewut ba tey.
Mais li mu wax ndax jar na jur polémique, sëñ Modou?
Li mu wax nii dafa garaaw.
Ah bon?
Waaw, dafa garaaw. Xam nga lu tax mu garaaw?
Waaw.
Mooy président Sonko ci guddi yi, ku bokk Pastef laa la wax de, ku bokk Pastef képp da nga ko war a rus, da nga ko war a wekk. Da ngaa war di xool li nga xam ne boo ko waxee mu dimbale ko, arrangé ko ba ay yéeneem mat ci Sénégal, ndax d'accord nañ ay yéeneem rafet na. Képp ku koy def rek ci Pastef loolu nga war a def. Waxuma laa nag benn allié boo xam ne Sonko sax wóoluwu leen, te la tax mu wóoluwu leen ba wax na ko ba def na ko, da ko wax def ko. Dafa xëy def ni Pastef daal mooy dem législatif, dem législatif ñëw. Bi mu xëyee génn ne fi ne nii li tax ma demee Pastef législatif, su ngeen demoon yéen bu ñu demee législatif ngeen ne yéen a def nangam te defu leen fi dara. Dégg nga, nee na ci kii bi Sonko nee na président bi kat bi ñuy def li nga xam ne li muy wax nii ay jotaay yu juute la. Nee na président bi.
Loolu rek la ñuy déglu.
Très bien. Nee na président bi bi ñuy def ko remaniement ministériel bi, am na ci yoo xam ne nee na déggoo naa ci ak moom ci yi ci ni ma ko xalaatee, am ci yoo xam ne déggowu ci ak man, mu seet la mu ci changé mu changé ko ci, lam ma ci bàyyam bàyyi ma ko. Dégg nga, man damaa jàpp ci sama ngëm-ngëm bopp ne Abdourahmane Diouf moom koo xam ne la munta deseere Sonko ci àdduna. Xam nga fan laa ko teg?
Déet waay sëñ.
Waaw, loolu mooy dëgg. Loolu na loolu laa yaakaar man. Du ko deseere dara, man loolu laa yaakaar bokk.
Am na ay jamono tàngoor na seen diggante.
Waaw, xam nga Abdourahmane Diouf ak ñi mel ni moom.
Ñu ànd ba noppi nag mu bëgg a continuer ci tension loolu kay moom.
Déedéet, xam nga li tax ka tension bi mu bëgg a continuer, wax na démb dara ñu contesté ko, mu xëy ne maa ko wax, kooku mi ngi foncé.
Sonko wax samedi, mu xëy dimanche wax.
Mu xëy dimanche wax. Sonko na day waaj meeting, mu ne day rek muy day defar parti, mu ne parti bi nag mi ngi wéy di ànd ak Jomaay. Te foofu li tax ma jàpp loolu, xam nga daa amoon ko ñu Alwalid ibnul Walid ibnu Muxira, wala Alwalid ibnu Muxira dafa waxoon ci benn wax boo xam ne Yàlla da ko nettali yonent bi, wax ko ci alxuraan, ku ci jàng fekk ko ca, ku ko jàng fekk ko ca. Dana waxaalu lawlaa nuzila haazal quraan alaa rajulin minal qaryatayni aziimin ahum yaqsimuun. Yonent bi daa dikk ne Yàlla am yónni. Alwalid ne loolu mënul nekk. Ndax mënul nekk mooy Yàlla buy yónni xanaa dina seet kilifa, te man Màkka gi maa fi kilifa gi, xanaa mu dem Taïf sax, Taïf am na kilifa. Loolu la wax de. Yàlla xanaa bu doon yónni dina seet koo xam ne am na xaalis, te man am naa xaalis. Kii nga xam ne jirim la, kii nga xam ne daanaka kenn joxu ko benn considération, du nangam du nangam du nangam, li ma lim ba doyal. Ñu koy def bu yonent. Mooy jëmmi Sonko. Maanaam dafa galère wut ci parti yi ngir ñëw doon lim doon. Ñoom dañu galère ci ay parti ak ay mouvement, galère ci ay association, galère ci ay GIE, galère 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 ci yu baree baree bare. Comprendre? Biñ ci galéré jaar ci ay parti, jaar Idrissa Seck yor seen parti, wëree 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 ba sax mënuñoo am ñaari nit ñu leen wote.
Ñu gis Sonko moom waa xëy rek daal di samp parti boo xam ne wala kon gars yi samp parti jébbal ko ko muy Pastef, mu galéré benn 10 ans ñëw pouvoir àgg ci niveau bii nii. Loolu noonu moom la ñu bari dul mën a muñ. Dañoo defee ne ñoo ko gën a yey ci lim doon ak kim doon ak fi mu nekk ak ñu ko nit ñi def. Ñu bari loolu lañ yaakaar, moo tax ñu bari ñu amal problème. Problème boobu rek lañ jotee moom ci li ma yaakaar man.
Ndax ànd bi dina continuer?
Ànd na ànd.
Ànd allié yi.
No, allié ànduñu ak Sonko, Diomaye lañu àndal, te loolu dana continuer.
Loo bëgg a wax foofu?
Daal li ma bëgg wax mooy allié Waaw, parce que li tax bu ñu àndoon ak Sonko.
ànduñu ak Sonko, Diomaye lañ ànd. Waaw.
Macky Sall bi mu ànd ak allié yi 2012.
Waaw.
Bi ñuy dem ci élection législative yi, nu mu def? Daa wee ànd ak allié yi wala dafa demee APR?
Allié yi la ànd.
Allié la àndal. Léegi 2024 ñun bi ñuy dem législatif, dañoo ànd ak allié wala dañoo ànd ak Pastef?
Non, Pastef ngeen seen imposé.
Waaw, moo tax man la ñun àndu ñoo Diomaye la.
Sëñ bi, balaa waxtu bi duñu dab, ndax lépp xajul ci benn jotaay.
Waaye foofu yaa Moussa.
Waaw, ñu daanelee foofu, waaw.
Très bien.
Waaw, parce que fi mu ne nii léegi pour daaneel mooy schéma politique bi ni mu tëddee nii.
Maa ngi Jéggalu bu baax, waaw.
Alliés yi.
Waaw.
Chef de l'état bi, premier ministre bi. Le 8 novembre nekk suñu kanam. Législative locale a ngi 2027. Lan moo xew? Mbir mi xaw na nduru pëccoxoo fi mu ne nii de.
Waaw, xam nga Sonko moom
ndax dañoo nar a dugg ci guerre de positionnement.
Waaw, xam nga Sonko, maanaam gars yi dañoo xëy.
Sonko lan lay yëg ba remobiliser waat?
Li muy yëg rek mooy Sonko li muy yëg rek mooy.
Sonko mi nu gis nii li mu nar bokkut ak Sonko mi nu daan gis de.
Waaw, man sax foofa xam nga léeg-léeg politicien moom léeg-léeg mu politique.
Ok.
Waaw, loolu moo tax di ci tey tuuti lu am solo la.
Ah, kon baax na, loolu baax na, waaw. Ñu bàyyi la nga yegg.
Waaw kay.
Waaw.
Maanaam jëmmi Sonko dafa togg aw ñam ba mu ñor. Yaa ngi dégg? Mu ne léegi ne xaaral mu dugg ci waañ wi, jël kundi gi jox ay doomam ak sëtam ak jarbaatam pour ñu xewlu.
Waaw.
Mu dugg ci waañ wi ñëw fekk ñeneen dikk tiim bool moom xamu ci kenn, xamu ci kenn. Léegi nag mu xam ne comme lii aw ñam rek la, jëru siis, buñ ko rafet, bu ñu rafetalee lekk ñi rek mën nañoo bokk lekk. Mooy Sonko day liggéey ci Pastef, di liggéey ci Pastef ba xëy ñu egg ci dernier virage mu dem prison. Ba mu génnee fekk fi lu ñuy wax coalition Diomaye président. Mu ñëw liir, xamu ci kenn. Mu taxaw Mbuur ne leen man sax xawma leen, xam nga wax na ko ci kàng. Yaa ngi dégg? Xam nga wax na ko Mbuur. Mu ne man sax de xawuma leen. Coalition Diomaye moom xamu leen, moom nee na xamu leen. Léegi nag le fait que xamu leen moom amul problème ci mën na maa ànd ak yéen, waaye principe yi muy àndeek ci ku ci ni mu gisee politique moom lay imposer kuy ànd ak moom. Mais loolu ñoom nanguwuñ ko. Ñoom nag ñi ngi liggéey liggéey bu pertinent. Coalition Diomaye ñu ngi liggéey lu am solo, te xam naa ne Diomaye gaa yi koy xelal ñu bari xam-xam lañ, ñu am xel lañ, ñu yeewu lañ. Diomaye baa xam nga ne fi mu ne nii bu ñu demoon présidentielle suba ba bokk ci élection yi, est-ce que xam nga ne fi ne nii lu bon bon 30% dina ko am?
Déet waay.
Waaw, maa la wax loolu.
Lu koy may loolu?
Diomaye man damaa gis ne bi mu dikkee falo doon président de la République, sama xalaat laay wax ba tey de, waaw.
Waaw, vite fait, waaw, balaa ñuy jàll ndax.
Bi mu dikkee en tant que président de la République, damaa gis ne, sama xalaat laa la wax de, daa bëgg deuxième mandat, loolu laa gis. Wala bu ko bëggul itam dañ ko ko bëgguloo, muy waa Diomaye président ñoo ko ko bëgguloo. Léegi bi ñu ko ko bëggulooyee, dañoo xool nitu Pastef lañ natt, xool daal jëmmi nitu Pastef nan lañ koy soqee jox loxoy Ousmane Sonko jébbal ko Diomaye daal. Ñu ne loolu moom mënuñu ko, moom mun na ne. Niñ koy soqee mooy jëmmi détenu politique yi nañu teg seen dossier ci taabal ji, atte ñi leen tëjoon te teguñu ko fenn. Ñu ne waaw, loolu ba tey sama xalaat laa di wax ba tey. Waaw, loolu boo ko defee yow, loolu ba tey bilaa bu Ousmane Sonko moom ngay gën a wéral, di gën ko dëgëral, gaa yi dañ koy gën a gëm. Ñu ne procès, ñu ne léegi reddition de compte bi, milliards rek diw ak diw jël, suñ fexee ba jàpp leen nangu xaalis bi, ba tey patriote dañ naan waaw, Sonko moom maanaam mi ngi ñuy promesse yi mu ñu diggoon, mi ngi avancé ci loolu. Ba tey Sonko la ñuy gis, suñu gis Diomaye. Ne ginnaaw bi lay mooy ay promesse am, nañ fexe ba bàyyi fi ay promesse am mu tege nee de côté ngir ñu jaxase ko nit ñi. Maam ñu négocier ak ñañ waroon a attaqué pour ñooñu xaw a am tuuti saw, maanaam cofeel ci ñun. Yëg nga ne opposition bi duñ tudd Diomaye mukk, duñ ko xas, duñ ko dox dara. Xam nga ne ñoo koy partagé, ñoo koy estaté, ñoo koy sant, ñoo koy gërëm.
Lu waral loolu, pour ñu terminer ci sujet boobu?
Foofu nag bu kenn jàpp ne
Ndax Sonko daa yëg ak piège gu nekk ci ndoddam?
Déedéet.
Léegi foofu nag, bu kenn jàpp ne Diomaye dafa dem ci ñoom, infiltrer leen, jox leen xaalis, defut loolu, defu ko de. Su kenn jàpp ne Diomaye dafa dajale ay leader ngir ñu dem nekk sur le terrain, joo defut loolu. Diomaye dafa def benn kii bu benn politique bu lese boo xam ne daf leen a jàmmal te seen tuñ woon ci moom mu jàmmal leen. Dana a jàmmal mooy dossier détenu politique yi, dossier ña ñu ray, dossier naa waxi nangam. Loolu de man ci sama xalaat, ci li ma yaakaar te di ko xalaat, wallaahu alam, wéralu ma ko, dëggalu ma ko itam nag. Waaye mooy fii ba 2029, bépp patriote maa ngi leen lancer un appel, mooy yéen détenu politique yi, fi mu ne ni état du Sénégal defut lu gën a jaadu lijjanti seen mbir. Yéen ci wér di état defut lu gën a jaadu faj leen. Yéen ñi dàq ci seen fonction, état defut lu gën a jaadu wut delloo leen seen fonction. Yéen ñi am sax ay diplôme te sonnoon ci procès bi, état defut lu gën a jaadu liggéeyloo leen. Loolu mooy dëgg. Waaye jàpp ma ne lii de état dana def dara moom fii ak 2029, état du ko def. Parce que état actuellement dafa séparé ñaari mbir. État laay wax de.
Ayca.
État dafa, ci li ma ni ma ko gisee, mooy dafa séparé réussite Sonko mooy tenir promesse yi, manque de réussite mooy xalab promesse yi. Léegi nag promesse yooyu ñuy xalab amuñ ci soxla. Loolu moo rassuré opposition bi nga xam ne demoon nañ ci élection yoo xam ne ñoom amoon nañ ci 44 %, te 44 % boobu jàpp naa 30 yi dugg na ci Diomaye. Loolu laa jàpp man. Te li ci des bu avancé ci rythme bii, loolu dana dugg siwaat. Su baree it ci biir Pastef, bu amee ay naafeq dina leen ñoo dewaale. Su boobaa nag bu ñu ca yeggee, bu ñu defee sondage ci réseaux sociaux yi, Diomaye dana ci kawe de, bindal denc.
Ca noté waaw.
Su boobaa dina ko ñemeloo, te su boobaa deux candidats man naa te daa am beneen problème bu am.
Ñu jeexale foofu.
Waaw kay, waaw, baax na, àggalal question yi.
Waaw, non, dama bëgg nga daaneel foofu laataa may ñëw ci question gu mujj gi nag, balaa ñuy dugg ci ñaareel pàcc waxtaan.
Beneen problème moo am. Boobu noonu damaa gis ne sax wax ko du yoon ci man. Waaw, kon nañ jàll.
Ok, en tout cas lu mën a xew daal, lépp a ngi sunu kanam ngir xam fu wànnent di mujjee ki gëtëm ci tolluwaay réew mi. Waxtaan wi dafay dox di woy. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen jox seen wàccuwaay. Ñu ngi ak Serigne Modou Asta Mbacké. Alors Serigne Modou Asta, mu mel ni bisu tey jii am na xibaar gu tukkee ci Assemblée nationale, ndax amoon na résolution goo xamante ni xaatimoon nañ ko, muy proposition de mise en accusation doon jëm ci ndoddu ancien président gi fi nekkoon, Macky Sall. Waaye mel na ni bureau Assemblée nationale bi rejeté na ko. Le bureau de l'Assemblée nationale a déclaré irrecevable la proposition de résolution du député Guy Marius Sagna visant la mise en accusation de l'ancien président Macky Sall. Décision boobu nag, li ko motivé mooy le non-respect de l'article 103 du règlement intérieur, comme l'a expliqué Mohamed Ayib Daffé, président du groupe parlementaire. Li xew mooy, yéen ñu ñuy teewlu, ma tënk ko rek. Le bureau de l'Assemblée nationale bi mu réunir ci altine gi ngir examiner maanaam ay propositions yu bëri yi nga xamante ni député déposé nañ ko, bokkoon na ci bu député Guy Marius Sagna mi nga xamante ni moom mise en accusation bu ancien président Macky Sall ci kanam haute cour de justice bi. Waaye ginnaaw délibération bureau bi, dañ déclaré ne initiative googu duñ ko mën a accepter, duñ ko mën a nangu, ndax respecté wul disposition article 103 bu règlement intérieur bu Assemblée nationale, mu nekkoon ancien article 91 bi règlement bi fi nekkoon. Article boobu dafa ne: seules les résolutions présentées par une commission, un groupe parlementaire ou par un nombre de députés non inscrits représentant au moins un dixième des membres de l'Assemblée peuvent être inscrites à l'ordre du jour. Plusieurs autres propositions de résolution ont été rejetées pour des motifs similaires. Donc xam naa dinañ ko yeesalaat, defaraat ko ngir mu dëppook bëgg-bëggu règlement intérieur bi. Alors sëñ Modou Asta, mbirum Macky Sall, mu mel nii régime gi à travers assemblée, à travers député boobu ñuy wax Guy Marius Sagna, dañu bëgg daal ñu yóbbu ko ci kanam haute cour de justice ngir ñu situer ay responsabilités am ci 12 at yi mu jiite réew mi. Ndax dina ami? Assemblée nee nañ boole nañ ko ci seen session ordinaire bi. Yow noo gisee ëllëgu bii proposition de loi ak mbirum Macky Sall ci kanam haute cour de justice?
Waaw, xam nga proposition de loi bi, yaakaar naa rejeté nañ ko ci bureau assemblée nationale.
Lu ñu war a tëggaat la, ndax respecté wul.
Ndax respecté wul àq yi ak yelleef. Foofu nag, yéen waa Pastef ak kilifay Pastef yi, man damaa defe ne seen projet de loi bi amul njariñ.
Déet waay.
Waaw, amul njariñ, maanaam da leen di yokki bagage. Waaw, da leen di yokki bagage. Xam nga Pastef, man li ma jaaxal ci ñoom, damay dem benn instant da wax ne est-ce que am na kuy xalaat di leen xelal? Maanaam daal saa yuñ gisee ne Macky Sall Dajale na yenn juróom-ñaari avocat, envoyé leen Sénégal. Ñu defee ne Macky Sall xeex ko tax a jóg, fekk xeex taxu ko jóg. Macky Sall politique na mu koy defee, moom rek moo ko xam ak Yàlla mi ko bind. Maanaam yow mënoo dikk am problème ci sa président bi nga fal. Yow problème bi nga ci am mooy tegal ko ay proposition yu bare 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 yoo xam ne da nga bëgg mu liggéey ci te liggéeyu ci. Am nga problème aussi ci sa candidature bu leader bi, président Sonko. Loolu opposition bi waxuñ ci, defuñ ci, dindi wuñ ci. Da ngeen a defee ne ñoom dañ cee amut soxla, waaye waxtu waa jotagut. Borom xam-xam mbaam bu ne fa in kunta laa tuhibbu an tanaama fii silli sajar laa taxiiru fiha. Dana maam garab gooy bañ a nelaw, nee na bu fa yendu. Neen garab goo yendu danga bootul na fa nelaw. Nee na keroog garab gooy bañ a nelaw, nee na bu fa yendu. Par exemple mooy ñoom mënuñoo am procès bu toll ni indi président Sonko mu dem palais de la République, nga ciy boole songu lu toll ni Macky Sall. Man maa bokkoon ci ñu doon wax naan nañ attaqué Macky Sall, yóbbu ko justice. Mais climat politique bi fi mu toll nii, loolu man pour man jëratu ko, nañ ko baax. Session ordinaire bi ñu ko bëgg a dugal, wut bindkat mu bindaleen ko ñu attaqué Macky Sall. Ci benn côté dana am njariñ, mooy dana tax Macky Sall du ko tal, waaye dana ci gis sabotage boo xam ne dana leen jaax. Sabotage nag mën naa bañ a amee assemblée, waaye bépp loi bu jóg baa xam nga ne dana jaari palais, dana fa jaar de, dana jaari palais. Dana jaari palais.
C'est important, sëñ bi.
Waaw, moo tax boobu noonu man gis naa ne Président Sonko, ma wax ak ay député am ñu teg ko ci suuf.
ñu jeexalee foofu.
Ñu wax ci moom candidature am, ñu mën koo fal 2029.
Nga ne?
Waaw.
Ah, lan moo tere ñu valider candidature Ousmane Sonko?
Ah, Ousmane Sonko ana rabat d'arrêt bi génn na. Bi mu génnee, lu mu wax? Mënul fal, mënul fale. Maanaam daan yi dañ ko confirmer ñoom nee nañ, n'est-ce pas? Léegi daan boobu ñu confirmer mooy kon da nga xam ne législatif yi bi mu ciy dem, moom ñi doon sikki sàkk naan jëmmi kii, jëmmi Barthélémy Dias mënul dem ci élection yi, nañ bind pour Conseil constitutionnel annulé ko. Su boobaa suñ attaqué woon ba Barthélémy Dias, ñoom Barthélémy Dias bu ñu attaqué bu Sonko, ñoom ñaar dañuy bokk toog. Parce que itam candidature bu Karim Wade, kan moo ko attaqué? Conseil constitutionnel aayu ko mu bokk de. Moom Thierno Alassane Sall moo ko ne mënoo bokk. Conseil constitutionnel ne ko ah, wax li nga teg de ci ay lay ne mënta bokk, wax nga dëgg, mënta bokk. Moom Conseil constitutionnel aayu wuñ ko de. Badio Camara, Yàlla na ko Yàlla yërëm, moom aayewul Karim Wade. Karim Wade ka ko aaye mooy Thierno Alassane Sall. Fi na ñoom bu ñu jógoon ngir aaye waa ji, mu aaye leen. Waaye nag gis nga ci jamono booba, liste bu Sonko déposé ay législative yi Sénégal di dem, boo xam ne moo concerne parti au pouvoir bi, ñu koy rejeté. Loolu xel mën na ko jàpp fii ci Afrique. Irrecevable, maanaam parti au pouvoir seen député xel mënu ko jàpp. Kon bu rabat d'arrêt bi génne, ñu confirmé waat 6 mois yi, ah, xam nga lu ñu ko teggil daan yi, maanaam jëmmi xaalis bi mu war a fay donc lañ ko teggil.
Jërëjëf sëñ Modou.
Mais peine boobu dañ ko confirmé waat.
Defe naa loolu leer na. Ismaïla, ñu ngi lay nuyuwaat. Xam naa nag dañuy bëgg a songu nga waaj numéro yi nga xamante nii moom lañ mën a jotee sëñ bi, ñiy sàkku ndimbal ci seen wàllu dund, seen ubbeeku, seen wér-gu-yaram ak lépp li nga xamante ne soxla la ci ñoom. Alors sëñ Modou Asta, dañuy dugg ci ñaareelu xaaju waxtaan bi ngir bëgg a jeexal. Ñu bàyyi la kàddu gi. Tey lan mooy yóbbal bi nga xamante ni indil nga ko soppe xarit yi bàyyi xel sa jotaay ci jafe-jafe yi ñuy faral di jànkonteel ci seen dundu àddina?
Waaw, man ne yaa Moussa, damay faj di ñaan. Loolu ma sa nekk sama métier. Politique sax yaa naa ko def daanaka ay 2015 16 laa ko tàmbalee def.
Dëgg.
Waaw, di jàppale parti bi, mais yaax na maa def loolu, yaax na maa kii politique. Politique bi nag yëmul ci lu di wax sama xalaat képp, waaye rassemblé ma woo nit defuma leen. Waaye nag maa ngi xalaat a taxawal mouvement boo xam ne gor ca wax ja 2029 laa koy tuddee.
Ah bon?
Waaw, gor ca wax ja.
Kon nañ séntu sëñ Modou Asta 2029.
Maanaam gor ca wax ja laay tuddee mouvement bi.
Mouvement.
Waaw, gor ca wax ja.
Koy soutenir?
Sonko. Gor ca wax ja kay, su ma ko déggee ku ne xam na li ma wax.
Den man damay laaj rek.
Waaw, ku ne xam na ah.
Am naa droit laaj.
Ku ne xam na li ma wax kay.
Waaw, baax na.
Ñun sama liggéey loolu la, wàllum faj ak ñaan. Faj nag boo ko déggee mooy lu concerné aw yaram. Ñaan boo ko déggee mooy lu concerné ay soxla. Ay soxla yoo xam ne daa jëm ci yaram ak lu jëm ci aajo dafa différent. Waaw, léegi nag aw yaram ci li ñu gën a maîtriser di ko faj bokk na ci wàllum hémorroïde ak wàllum néew kàttan. Ñu koy faj Wàllum rab aussi ci benn bis lañ la koy fajal nga tàggoog moom. Ak wàllum bët yuy lëndëm aussi dañu koy faj. Hémorroïde nag dama koy faral di wax nit ñi, maanaam góor gum jàpp pour nga sawar ci sa ngóora dana jafe. Maanaam li ñuy wax gaaw a daanu mën na laa dal. Maanaam ndox moom li génne ci nit ñi, alxuraan di ko wax naan min maa'in daafiqin yaxruju min bayni sulbi wa taraa'ib. Kooku dégg alxuraan xam na ne kon ndox moom daa war a tal, daa war a dëgër. Muy li ñuy wax maniyu ci arab. Ndox boobu buy génn, bu fekkee fekkuwut, xamal ne sa hémorroïde togg na ko ba mu doon ndoxum kese. Léeg-léeg parfois mën nga soxna diggante bu yàgg doo am gone. Mën nga am gone itam nag, waaye mën nay sore. Man nag àgg ci niveau boo xam ne sax far dootoo am gone, ndax jëmmi mbalax njaan yëpp lay togg bañ néew doole ba tayal. Yooyu faj nañ ci nit ca Amérique wala ca ay nit ca Amérique ba seen médecin moo leen consulter, confirmé na ne jàngoro jooju dañ na ba seeni soxna toll na fenn, ñeneen seen am nañuy gone, tubaarkàlla.
Wanoon nga ma document yi.
Wanoon naa la document yi, kon mi ngi noonu, mi ngi noonu. Beneen bi des mooy jëm ci wàllu tension ak diabète. Tension moom dañu koy faj.
Lëmbe na jamono.
Waaw, tension dañ koy faj. Même nerf sciatique bi dañ koy faj. Lu jëm ci wàllum maanaam jëmmi biir buy def ngelaw, hémorroïde da koy def. Biir boo xam ne sax nit ki day lekk bu baax ba pare di seere, maanaam dem ci wanag ba yàgg fa lool te du def dara. Parfois hémorroïde jàpp nit ki moom xam ne am na ko, mooy buy génn mel ni bul ci bi te am wax du génn. Nit ki da koy am te du seere, loolu it am na. Mais nag majeure partie bi dañuy seere, dañuy faral di ngelawal lu bare bare. Wala jigéen ñi nga xam ne dañu lay jàmbat ne la man sama bopp buy métti daf maa sonal, wala àndandoo wala rab. Rab moom bu la ci mën a téye, parfois da ngay am sa waaju baax ba mu war laa denc, mu jékki-jékki wan la gannaaw dem te doo xam lu dox seen diggante. Ci góor parfois nga am sa soxna su baax soo war a denc ba bis mu xëy xëy wan la gannaaw, wala yow nga xëy wan ko ginnaaw. Loolu rab daf koy def. Ku ñëw ci bis bi lañ la koy fajal. Gis ñoo xam dañaa sa damaa taxaw ci ay jigéenam moom mënuñoo am gone, ku ñëw ci bis bi lañ la koy fajal. Loolu itam ak lu jëm ci wàllum mooy ñaan bu dee loolu foofu mën naa ko tënk foofu. Ñu dem ci ñaan.
Ki bëgg a tukki.
Ki bëgg a tukki, waaw.
Ki wut liggéey.
Ki wut liggéey. Ki jàng ba pare di wut liggéey, wala ki wut liggéey sax te jàngut mais bëgg na liggéey. Gis ko xam ne maanaam ci misaal dana tànt def le tout pour tukki mais du ko mën a am. Mën nañu def alal ju ne, mën nañ ci lekk ay millions sax te du dem fenn. Gis ko xam ne da nga koy xam fii ci koñ bi, sonn ci jékki-jékki dem yoonam, kooku day am fu mu jaar dayoo jaaroo fa. Parce que wolof ne lu waay duggee ci neen génne ko ci neen dong nag. Benn bi ci des mooy wàllum tukki moom ñu ngi ci ñaanal ñoom seen visa dem. Sama portable ma la doon wan mu maam du jeex.
Am nañ ci.
Ak waaw jeex na. Ak ñi nga xam ne maanaam yàlla dafa dogal ne ñu ne fële soxla ay kii, surtout wetu Amérique gi. Ñii nga xam ne waa ji mi ngi leen di fexeel, yàlla xam na ne kuñ ci indi wala koo xam ne la foofa da nga faa nekk ne daw ak laa ko doog am problème, dañoo jëflantewul, waaye ñu jëflanteel ñëpp ñu ngi seen jàmm, ñu ngi seen salaam. Loolu mbooloo mu dul jeex la. Europe gii ñi fa am seeni permis, ñi fa am seeni ñu ko waxati ci seeni séjour, ñu jaar ci seeni nationalité, maanaam seeni passeport, mbooloo mu dul jeex la ñoo xam ne ci suñu loxo yi la jaar gannaaw yàlla. Beneen bi ci des tam am na si ñooñ la ñu leen daan jàmbat, yàlla saafara na ko. Xam nga yow di liggéey parce que yaa Moussa te weer mu ne nga am 1 million 500, 2 millions, te yow maam béy buy jar 700 000 ñëw Sénégal donc mënoo koo am. Maam loo liggéey du fekkente ni tasaaroo. Soo dajale dara sax ba ca digg ba da ngay jékki-jékki rek man daa am lu jóge fere ne ko tëf mu daanu yàqu ba jeex. Gis ko xam danaa la man ma jëndee terrain ba tey na wéruma, wala ma jëndee terrain ba tey mënuma am dara. Gis ko xam damaa fondation mënatumaa dem. Gis ko xam damaa kuule mënatumaa dem. Gis ko xam day tabax këram ba sax tëj ko. Loolu lépp dama koy saafara ci nam gën a gaawee, ndax yooyu benn liggéey lay doon wala rab wala nangam nangam yooyu da ci am. Ñun nag sunu jëflante yaa Moussa day néew lool ñu jëflanteeg nit te seetaluñ ko, parce que nit dafa am lu ñuy wax tabiya, am rawxaan, am burju, am bidiw.
Waaw, am na dafa am luy jiitu.
Am luy jiitu.
Balaa ngay songu jafe-jafe.
Balaa ngay songu jafe-jafe. Xam nga gis alxuraan wa alaamaatin wa bi najmi hum yahtadun, mandargaal nañ ci bidiw yi lu ngeen di gindikoo ngir xam la xew ci yéen. Wax na ko. Yaa nga burju mooy wa ja'alnaa fi samaa'i buruujan wa samaa'i saatil buruuj, dégg nga. Ak rawxaani yu nii aussi nit koo gis day ànd ak rawxaan, ànd ak malaayika. Rawxaan yi moo xam nekk sulmaan yi wala nuraan yi. Rawxaan nag damay faral di wax na ci ñuy jàng xam-xam ilmu nujuum, nit ki bu fekkee maanaam biddiw bi mu placé wu, biddiw bi tout le temps rawxaan yi suy déclenché daw, rawxaan dañ koy féete wàllu ndeyjoor, wërsëg da ko yomb. Bu ko rawxaan di jiitu it wërsëg da ko yomb. Bu jee rawxaan da koy féete nag wetu càmmooñ ak wetu gannaaw, wërsëg da koy jafe. Mbirum dugg du ci du sotti, mën na di jënd dara bay bëgg a dee du sotti. Da ngay dégg waykat naan da daa muuru di yor ñetti kaala yee njoor, rawaan yaa ngi ko daa féete wàllu ndeyjoor.
Cheikh Moussa.
Ridwaan la lay.
Macha Allah.
Waaw, yooyu ci la ñuy yëngu. Ak xalwatu dañ koy def.
Tabarakallah.
Xalwatu, macha Allah.
Kon mbokk yi, mi ngi noonu, ñoo ko déggandoo. Bu leen fàtte numéro yi: 77 624 90 06 ak 76 690 27 14. Bu ngeen ko woowee moom Serigne Modou, ngir Yàlla nag, conseil gu ma leen di jox la. Bu ngeen ko woowee, diis leen ko seeni soxla ak seeni jafe-jafe, mu xool la ciy saafara, ngeen ànd ca, saa borom yombal. Waaye bu leen ko woo di ko waxi politique. Li mu war a wax ci tolluwaay réew mi, nee na ci jotaay la koy jagle. Waaye bu noppee fii, mbubb mi muy sol mooy li ko Yàlla dénk ci xam-xam.
Ab sëriñ laa daal.
Ak sëriñ.
Damay faj.
Defe naa ñoo ko déggandoo. Waaw, bu ngeen bëggee ma plaider leen ci wetam rek, ngeen dimbalee ko loolu. Loolu dem leen ko doon fàttali rek, di leen baaluwaat ak mbokk yi. Vraiment amoon nañ mbégte dalal ko moom Serigne Modou Asta. Semaine gu jot nii leen koy toppee, waaye nag incha Allah du yàgg dara, dina leen jox programme fixe boo xamante ni waxtu wu ne bu ngeen ñu soxlaa ci waxtaan wi, di ngeen ñu mën a koj ci waxtu woowu, incha Allahu rabbi. Gëjoon ngeen ko gis, namoon nañ ko, waaye nag te defe naa tey nag def nañ waxtaan wu yaatu ci tomb yi nga xamante ni jëm na ci tolluwaay réew mi. Ismaïla, au niveau de la régie, ñu ngi lay jaajëfal ci sa taxawaay ak coordination bi ak mboolem équipe bi nga xamante ni moo xam soir, moo xam ñu suba si, waaye lépp ñu jàllale ko ci loxo madame Ndiaye mi nekk ca bopp coordination kër gi, mu jàll ba ca kilifa kër gi. Ñu ngi koy nuyuwaale de passage, di ko jox wàccuwaay moom Alaaji Papa Ngagne Ndiaye. Di nuyu mboolem ñi ñu doon seetaan, di ñu baaxel, di leen baalu àq bu baax. Wax yombul, toogaay plateau léeg-léeg mu ànd ak lu ne, waaye lu fi jubati wala lu ngeen séentoon ci ñun mateluñu ko rek, na ngeen ñu ko jéggal. Waaye yéene gi mooy saa su ne di leen bégal ci ay xibaar yu weex te wóor, waaye ci waxtaan yi am solo yoo xam dafay jëm ci tolluwaay réew mi. Di fàttaliwaat ne ñu ngi nuyuwaat kilifa diine, di nuyu ñi nga xamante ni mooy kilifa aada yi ak waa jàngu bi, di bàyyi xel ñi caabi féete gannaaw, di bàyyi xel ñi tëdd ci hôpitaux yi, di bàyyi xel ñi ne ci jafe-jafe. Yal na saa borom saafara lépp, yombal lépp. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jox dig daje beneen yoon ak moom ngir ñu waxtaanee waat yeneen sujet ci tolluwaay réew mi. D'ici là, portez-vous bien. L'actualité est en continu sur Sénégal 7. Mbokk yi, jaa ngeen jëf, wasalaam.